Mbokk internet yi, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Ay waay, mbokku internet yi, yéen tamit bàyyi leen jooy yi, ndax nag su ngeen jooyee, su may déglu seen histoire yi damay jooy, te it su ma ñëwee fii di ko nettali damay daal di triste. Bàyyi leen jooy yi te ngeen muñ, àddina amul solo. Lu waay def sa bopp, lépp lu la waay def ci lu metti, yaakaar na yow la ko def, bi laay defu la ko. La dof ba doon wax rek, ndeysaan, ñu naan dof la, waaye du dof de. Liñ naan ku xelam wàññeeku, waaye dëgg bu wér la doon wax. Lenn rek a nekkoon kàddoom: lu waaye def boppam, waaye billaay dëgg la. Ba tax na tey histoire bi may bëgg a indi nekk na histoire bu méttee métti boo xamante ne moom la xale bu jigéen daa di dundu. Nee na moom Yàlla dafa def ay waajuram dañoo dëkkee fële ca benn réew boo xamante ne dafa frontière ak Sénégal, waaye moom nag dañ koo may benn maamam. Nee na maamam ji moo ko yar, te maamam ji mi ngi dëkkee ci benn village boo xam ne village bi ci Sénégal la bokk, mais village bi ci frontière u réew moomu ak Sénégal la nekk. Tellement que village bi dafa isolé à Sénégal, donte ci Sénégal la bokk, ndax daanaka boo génnee village boobu rek yaa ngi ci àll bi pour daal di dugg fi nga xamante ne mooy beneen réew bi. Nee na nag ba tax na foofu xale bu juddu rek, pour ñu wutal la extrait de naissance dafay daal di difficile. Ba tax na xale ya fa juddoo presque nag ñi ci am extrait de naissance mun nañ leen a wàññi. Nee na moom nag bokk na ci ñi nga xamante ne bi ñu juddoo amuñu extrait de naissance. Ba pare nag ñu daal di koy dugal école tardivement. Nee na bi nga xamee ne dugal nañ ko école tardivement, ba tax na bi mu amee 16 ans ci la doon def li nga xamante ne moo di CM2. Nee na nag maître ba ko yoroon en classe de CM2, maître boobu moo ko gis daa di koy bëgg. Ba mu ko bëggee, daa di koy ñaan waajuram bu góor bi nga xamante ne mu nga ca réewu Afrique moomu mu leen wax. Nee na waajuram daa di ñëw, daa di koy may maître am boobu, après daa di dellu ca réew ma. Nee na nag bi nga xamee ne waa ji takk na ko, waa ji da koo jëlee ca fa nga xamante ne ca village boobu ñu doon jàngee. Waa ji da ko faa jële, daa di koy indi ci région bi mu dëkk ci Sénégal. Nee na bi nga xamee ne waa ji indi na ko ci région bi mu dëkk ci Sénégal, nee na ñoom ñaar Yàlla daal di def ñu sëy ba am ñaari doom. Nee na bi ñu sëyee ba am ñaari doom, nee na nag ya jëkkër ji jékki-jékki ne ko: "Léegi dama bëgg nga dellu sa kër maam ba nga nekkoon, nga nekk fa, ma daal di mën a tabax li nga xamante ne moo di sama kër gi, ndax nag dama ko bëgg a commencer tabax." Nee na nag mu daal di gëm li jëkkër ji wax, mu jël ay bagage am dem ca kër maamam ba ko jëkk fa ko jëkkër ja takkee woon, daal di fay toog. Nee na mu am fa 9 mois, jëkkër ji ñëwul, jëlsiwu ko, lijjantiwu ko. Nee na mbokku internet di, ndekete yoo, ndekete yoo, jëkkër ji dafa daal di takk ñaareel. Nee na nag bi nga xamee ne jëkkër ji dafa takk ñaareel, ba tax na jëlsiwu ko, te def na fa 9 mois yoo xamante ne jëkkër ji daanaka joxu ko sax dund bu normal. Nee na nag Yàlla daal di nattu jëkkër ji, ndax jëkkër ji ñaareel bi mu takk élève am la encore, maanaam jëkkër ji beneen élève am la takkaat. Nee na nag élève bi ñëw yeb ko, maanaam daal joxu ko benn respect, su ko nee benn, ñaareel bi ne ko fukk. Nee na nag mu dem ba xam ne ñaareel bi amul benn respect ci moom. Nee na mu daal di ñëwaat fekk ko ca village ba, daal di koy jëlsi. Maanaam daal bu ñaareel bi yaru woon du ko jëlsi, mais li ñaareel bi réew moo tax mu daal di koy jëlsi waat ci seen village ba. Nee na nag sans autant it jëkkër ji ne ko takk naa ñaareel, lu dul da koo jëlsi ba indi ko ci kër gi, doo koo wax ne takk naa ñaareel. Ma ne waa ji moom viisu élève la am. Ma ne ko ca cey. Nee na bi nga xamee ne nag waa ji delloosi na ko ba pare doo ko présenté ñaareel bi, nee na moom it mu boole patt ak organiser, continuer di sëy sëyam. Nee na nag ñu continuer seen sëy, continuer seen sëy, ba Yàlla def moom ci boppam mu daal di jëlaat ëmb. Nee na nag bi nga xamee ne jëlaat na ëmb, ba Yàlla def mu am 2 mois de grossesse. Nee na bi mu amee 2 mois de grossesse, mu xëy benn suba, jëkkër ji ne ko: "Comme ñaareel bi moo aye, léegi yow dama bëggoon nga gunge ma ca sànce ba, ma dem xool maçon yi lu ñuy liggéey." Nee na mu ànd ak jëkkër ji ca sànce ba ak ñaari doomam, jiital ëmb ñaari weeram, daa di dem. Nee na bi nga xamee ne egsi nañu ca sànce ba, ñaareel bi togg toggam ba pare, ñaareel bi daal di añ añam ba pare, nanguwu leen a indil añ. Nee na nag bi jëkkër ji toogee ba heure añ paase, ñaareel bi indiwul añ. Léegi nag nee na jëkkër ji nekk ca sànce ba di xultu mer, naan: "Kii de su ma demee dinaa ko rey, ma jox ko sama dépense, na ma indil añ ci sànce bi." Mu togg añ bi, añ ko ba pare, daal di ñuy bàyyi.
Waaye nee na mbokku internet di, jëkkër ji li mu doon sóob ci sànce bi naan bu eggee dina rey ñaareel bi ndax lu tax indi lu leen añ. Nee na jëkkër ji ba mu egsee, bu xoolee ñaareel bi, yéen ya fa nekkoon yéen a ko xool, maanaam ba mu ñëwee rek ba gis ñaareel bi, dafa mel ni musul woon a wax ne bu gisee ñaareel bi dina ko rey ndax lu tax indi lu ko añ. Nee na jëkkër ji daal di bàyyi mu sedd ba moom sax daa mujj di ree naan waa xanaa du kii moo doon aalu ca sànce ba naan bu egsee dina rey kii, mu egsi gis ko mel ni xarum yar. Mais nee na loolu yépp sax yoonam nekku ci, mu daal di continuer nekk ci li mu nekk. Nee na nag Yàlla def le même jour guddi daal di jot, mu daal di lal lalam ba mu tàlli, daal di tëral ñaari doomam, daal di tëdd seen wet di nelaw. Nee na jëkkër ji toog a toog ba ay 4 heures du matin, jëkkër ji ñëw fekk ko biir néegam, daal di koy yee ba mu jóg, jëkk daal di toog. Nee na mu daal ne jëkkër ji: 4 heures du matin bi nga may yee pour lan la? Nee na jëkkër ji ne ko: dama bëgg nga defar say bagage nga dem ñibbi seen dëkk ba ma la takkee woon, après dinaa la jëlsi. Nee na nag tiit gi mu tiit ndax 4 heures du matin gi ko jëkkër ji yee ne ko na dem seen dëkk, après dina ko jël si. Nee na mu daan ne jëkkër ji: lu xew, ndax sama papa daa dee? Nee na jëkkër ji ne ko: sa papa deewul. Mu ne ko: sama yaay aussi dañ laa wax ne dafa dee. Nee na mu ne ko: sa benn mbokk deewul, dama bëgg rek nga dem sa kër papa, après nag dinaa la jël si. Nee na mu ne jëkkër ji: man dewuma fenn, ndax naka nii nga ma defoon ne ma naa dem suñu dëkk, da ngay tabax sa kër, te ñaareel nga mujjee takk, kon nag duma demaat ngay defaat même chose. Nee na jëkkër ji daal di koy fekk ci kaw lal bi ne ko: jógal ci kaw darab bi, darab bi sama darab la, boo jógul dinaa ko lalli. Nee na noonu la mujjee wàcce ñaari doomam yi, jëkkër ji daal di lalli darab bi, mook ñaari doom yi ñu daal di tëdd ci matlaawu kese. Nee na ba mu yàgg sax mu xam ne lii nag ñàkk fayda la. Nee na ci la daal ne bërët, daal di yëkkati ñaari doomam, sang leen ba ñu set. Nee na après mu sangu, daal di xëcc li nga xamante moo di waxande. Nee na waxande sax la yoroon, yorul woon sax valise. Nee na waxande nag, ñi ko xamul, mooy li nga xam ne loolu la pël Fuuta yi di teg di ci def seen fruits yi di ko jaay. Nee na loolu la amoon, mu daal ci ranger ay yéreem. Nee na bi mu ci ranger ay yéreem ba yéreem baax, solal ay doomam pour génn nag daa di dem. Nee na jëkkër ji ne ko: est-ce que doo fi bàyyi xale yi? Nee na mu ne jëkkër ji: xalaatuma fee bàyyi sama ay doom, ndax nag dem bii may dem, xaw ma dinaa ñëwaat, xaw ma duma ñëwaat, kon nag bàyyi rek ma yóbbu sama ay doom. Nee na jëkkër ji ne ko: waa baax na, yóbbu leen. Nee na ci noonu jëkkër ji daal di ne ñaareel bi: jàppale ma waxande bi, ma daal di koy génne. Nee na nag mu daal di ne ñaareel bi: bis boo laalee sama waxande di nga xam, ndax yow bi ma fiy sëy si juddoogoo, ndax nee na jëkkër ji 2000 la ko takk. Nee na noonu nag ñaareel bi moom daa di bàyyi. Nee na nag doomam bi nga xam ne mooy seen taaw, 6 ans la amoon, ki ci topp am 3 ans. Nee na jëkkër ji daal di wax xale bu am 6 ans bi na ko daal di jàppale waxande bi, mu daal di koy génne ci biti. Ma ne ko ca cëy, xam nga ne kooku xale la, waaye bu nekkoon mag du jàpp waxande yaayam ñu koy génne 4 heures du matin. Nee na mu jàppoo papaam waxande bi, ñu yóbbu ko ba ca taliba. Nee na ba ñu egsee ca taliba, jëkkër ji ne ko fa ñukk, moom ak ñaari doomam ak ëmbam, ëmb ñaari weeram. Ba pare nag daal di yëkkati 2000 francs ne ko: am, paasal nga dem. Ba pare won ko ginnaaw ne wërëñ, ànd ak ñaareelam dem ubbi këram, dugg daal di tëj. Nee na nag donte ragal na, mais mu taxaw rek ànd ak ñaari doomam ba Yàlla defa benn taximaan daa di gaare ci ay tànkam, daa di koy laaj: lan ngay def fii heure bi ak fan nga jëm? Nee na mu daal di wax ne taximaan bi: sama jëkkër de moo ma dàq këram, waaye nag dama bëggoon nga yóbbu ma police, ndax nag heure bi 2000 francs yi ma jox mënumaa yóbbu sama dëkku maam, ndax sama dëkku maam paas bi dafa cher. Beneen bi mooy aw ma fenn fu ma jëm, kon donc police rek moo fi sës pour ma daal di fay dem. Nee na taximaan bi fayeeku ko 1000 francs, daal di koy yóbbu ba buntu police. Nee na bi mu ko yóbbee ba buntu police, dafa fekk ne sax police yi dañoo tëjoon porte bi ndax dafa guddi woon. Nee na nag mu daal di toog wéeru ci buntu police bi, daal di uuf benn doomam, beneen doomam bi mu tëral ko ci beneen ay côté tànkam. Fala toog, fala toog ba mu commencé leer. Nee na benn policier daal di ñëw ubbi porte yi. Bi mu ubbee porte yi, daal di yem ci moom. Nee na daal ne ko: waaye yow soxna si, lan ngay def fii heure bii? Nee na nag mu expliquer ko situation yi ko tax a toog foofu noonu. Nee na policier bi ne ko: léegi nii ngay def, est-ce que yow amoo ay mbokk fii ci dëkk bi? Nee na mu ne ko: si, am naa ay mbokk. Nee na policier bi ne ko: léegi da ngay dem ci sa mbokk yi, ñu daal di waxtaan ak sa jëkkër, ñu arranger le problème. Si une fois sa jëkkër bañ, nga daal di ñëw, ma daal di lay bindal plainte, nga daal di yóbbu sa jëkkër fi nga xamante ne moo di tribunal. Nee na nag mu déglu ak conseiller policier bi, daal di ànd, daal di jëlaat taxi, fay ko 500, mu yóbbu ko kër ay mbokkam yi nekk ca dëkk boobu.
Nee na bi mu egsee, mu expliquer leen situation bi. Nee na ñaari kilifa ya fa nekkoon ne ko: léegi toogal nga dallu ba après timis, dinañ dem waxtaan ak ki nga xam ne mooy sa jëkkër. Nee na Yàlla def après timis jot, ñaari kilifa yooyu ay magum jëmm daal di sol seeni dàll wutali kër jëkkëram pour waxtaan ak moom, pour arranger situation bi. Waaye nee na bi nga xamee ne ñaar ñooñu egsi nañu, jëkkër ji kuur la jëlal ñaari kilifa yooyu, ne leen génn leen ci biti, ndax man bi ma koy takk kenn présenté wu ma leen ne ay mbokkam ngeen. Bu fekkee nag li ma joteeg moom moo tax mu génn dem luwe ji ay mbokk, sama kër bu leen fi toog. Nee na daal di leen di dàq. Nee na bi nga xamee ne ñooñu ñibbisi nañu, daan ne ko: ah, sa jëkkër ji de kuur la ñu jëlal ba pare teg ci ne bokk ñoog yow dara. Léegi nag nee na moom tamit mu daal di réfléchir ci li nga xam ne loolu la ko policier bi waxoon. Mu xëy le lendemain delluwaat ca police ba, fekk fa policier bi mu waxanteloon. Policier bi daal di koy bindal plainte, daal di ko koy dugalal tribunal. Nee na nag bi mu eggee tribunal, moom Yàlla def na déggul olof, mais nag par la grâce de Dieu secrétaire bi moom dégg na olof. Nee na nag mu dugal plainte bi, ñooñu ne ko il faut nga am li nga xamante ne moo di extrait de naissance ak tamit certificat de mariage. Nee na Yàlla def ñooñu daal di koy jàppale ba mu am li nga xam ne moo di extrait de naissance, ba daal di koy wutalaaleel certificat de mariage, daal di convoqué nag waa ji pour nag mu layoog waa ji, ndax nag waa ji da koo bàyyi ak ñaari doom ak ëmb boo xamante ne mi ngi ko yóbbaale. Nee na bi nga xamee ne waa ji jot na convocation yi ba ñu war a taxaw ci kanamu juge ba, nee na waa ji daal di koy nax, le fait que waa ji xam na ne moom innocente la, ndax classe su CM2 la yem. Beneen bi aussi waa ji utiliser intelligence am, ndax nag enseignant la. Nee na waa ji daal di wéet ak moom ne ko: léegi daal dama bëgg nga ñëw ñu sëyaat, bu ko defee bu ñu sëyaatee problème yi yépp ñu daal di koy bàyyi, mais nag soo bëggee ñu sëyaat da ngay daal di retirer li nga xamante ne moo di plainte bi. Soo ko retirer rek dinaa la takkaat, ñu sëyaat, ñu fàtte problème yi fi jaaroon yépp. Nee na ci innocente bi mu innocente ndeysaan ak mbëggeelam desoon ci waa ji, nee na mu gëmewul sax li ko waa ji wax. Nee na automatiquement rek mu daal di dem ca secrétaire ba, ndax nee na secrétaire bi moo dégg làkk bi muy làkk. Nee na mu ne secrétaire bi: waxal président tribunal bi na bàyyi plainte bi, bàyyi naa lépp mu sedd, ndax maak sama jëkkër juboo nañu. Nee na waaye mbokku internet di, ndekete yoo, ndekete yoo jëkkër ji da koo piégé. Naka la retiré li nga xam ne moo di plainte bi ba dem seen kër toog di xaar léegi jëkkër di ñëw jël si ko. Nee na nag mu toog 2 semaines gisul ki nga xam ne moo di jëkkëram. Bi mu ko gisulee, nee na mu woo papaam, papaam daal di ñëw pour régler problème bi. Papaam ñëw ànd ak moom fi nga xam ne fa la jëkkër ji dëkk. Ba ñu demee dañoo fekk jëkkër ji ñu affecté ko beneen dëkk mu fay jàngale. Nee na ñu fekk fa ñaareel bi, ñaareel bi ne leen jëkkër ji léegi nekkatu fi, beneen dëkk la nekk, fa lay jàngalee. Waaye lépp rek nee na papa ji tàyyeelul, papa ji ànd ak moom ba fi nga xamante ne fa la jëkkër ji di jàngalee, daa di gis ki nga xam ne moo di jëkkër ji, daa di koy wax ne ko: yaa ne ko woon bu retiré plainte bi da ngeen di sëyaat, léegi nag loolu laa ñëw pour laaj la foo ci tollu rek. Nee na jëkkër ji daan ne papa ji: sa doom jii de araamal naa ko àddina ak àllaaxira, dama bëggoon kese mu retiré plainte bi, waaye boo gisee koo gis ci àddina bi rek may ko ko, sama yoon nekku ci. Nee na nag guddi googu ndeysaan, le fait que jëkkër ji trahir ko trahison boobu, nax ko ba mu dindi plainte bi ba pare def ko noonu. Nee na nag guddi googu nelawul, dafa yee fanaanoo jooy, jooy guddi, jooy bëccëg, ndax nag xol bu jeex. Ndax nag nee na bu xamoon ne jëkkër ji piège la ko lalal, wax dëgg fa Yàlla loolu moom xalaatul sax di ko def. Mais nag jëkkër ji dafa utiliser intelligence am, xam ne moom amul xel, tax na mu daal di koy nax. Nee na bi nga xamee ne guddee naa jooy, fanaane naa jooy, nee na mu xëy le lendemain daal di toog kër gi nga xamante ne fa la nekkoon ci ay mbokkam. Nee na mu nekk fa nag, ëmb bi commencé di ko sonal, muy wàccu guddi di wàccu bëccëg, te ñi mu nekkal nee na seen loxo jotul seen ginnaaw. Nee na nag ci la daal di décider dem Dakar kër benn ndijaayam pour eggale fa li nga xamante ne moo di procédure de grossesse bi, ndax nag fa mu nekkoon sori na, ëmb bi sonal na ko, te mbokkam yooyu mu nekkaloon aussi bañuñu koo jàppale, waaye moyens yiñ ko jàppalee lañu amul. Ko ci cey nu góor ñu soxor. Nee na mu dem Dakar kër ndijaayam, nekk fa, nekk fa ba Yàlla def mu am 9 mois de grossesse, daa di am doom ci jàmm ak salaam.
Nee na bi nga xamee ne am na doom ci jàmm ak salaam nag, mu nekk fa ba daa di dëgër. Nee na ci la demee ci salon wu benn xale bu jigéen bu mu xamanteloon, nekk fa di létt. Mais nee na nag Yàlla may na ko ci létt moom, ba tax na moom amoon na ci lu mu jàpp, ndax nag ku mu léttoon jamono yooyu nga fay ko 1000 francs. Nee na 1000 francs yooyu nag la doon dajale di dajale ba daal di dugal doomam yi école. Nee na nag bi nga xamee ne dugal na doomam yi école, di dajale 1000 francs yi ba sonn nag, ba nga xam ne dem na ba benn moment affaire yi dafay daal di dëgër, ndax du chaque jour nag la client yi di dajaloo nga mën a am loo lijjantee say njàngu doom. Nee na mu sonn trop nag, ci la daal di delluwee ci village u jëkkër ji. Mu ne day porté waat jëkkër ji plainte ca tribunal, ndax nag mënu koo bàyyi ak ñaar ñetti doom presque, ndax ñaar ñi nga xamante ne këram la ñu juddoo ak kim ko fase fekk mu daal di koy ëmb. Nee na cette fois-ci mu delluwaat tribunal, daal di nag gisante waat ak président ba, daal di koy expliquer ne ko man de dama sëy ak benn waay, am ak moom ñetti doom, mu daal di may abandonné ak sama ñetti doom. Létt naa létt ba sonn, mais des fois létt yi day dëgër ba duma am sax lu ma jàppalee xale yi ci seen njàng. Nee na waa ji ne ko yow li nga wax, est-ce que xam nga ne accusation bu garaaw la, ndax loolu la sa jëkkër def? Nee na mu ne ko si, loolu la ma sama jëkkër def. Nee na nag Yàlla def kooku tamit daal di koy jàppale, bindal ko plainte, ñu daal di koy dugalaat tribunal. Nee na biñ ko bindalee plainte, waa ji envoyé nañ ko cinq plainte, ñëwul. Sixième plainte bi nag ci la waa ji yebalee ay policier ñu dem jëli ko, muy doog a ñëw. Nee na nag bi nga xamee ne waa ji ñëw na, juge bi daal di koy teg ñu toog di waxtaan. Nee na mu daal di expliquer juge bi ñetti doom yi nga xam ne la am ak moom. Nee na waa ji laal weer bi daal ne troisième doom ji juru ko, ndax nag juddoowul këram. Nee na nag bi nga xamee ne waa ji wax na loolu, nee na juge bi laaj ko xale bi ba mu fay jóge ndax dafa ëmboon ak ban mois la fa jóge. Nee na mu daal di expliquer juge bi mois ba mu fa jóge woon ak mois bi mu amee doom. Nee na juge bi daal di koy calculer, mu nekk 9 mois net. Nee na juge bi ne ko nag 9 mois net la nekk, maanaam mois bi mu jógee sa kër, maanaam mois bi mu nee la ëmb, te mois boobu sa kër la ko fekk, ak ba mu fa jógee ak bi mu amee doom ci 9 mois la toll. Kon donc xale bi yaa ko jur, wala nga def test ADN. Soo deful test ADN, xale bi yaa ko jur ni nga juree ñaar ñii. Nee na waa ji nag xam ne foofu amul lay. Nee na nag police bi ne kii, juge bi ne ko léegi nii lay demee, xale bu ci ne da nga koy joxe 15 000 francs par mois. Nee na nag ñu daal di calculer ki nga xamante ne liir la, kooku xale la, ñu ne kon donc nañ ko jox 10 000 francs par mois. Nee na léegi ki amoon 6 ans jamono yooyu ñu koy jox 15 000, ki amoon 3 ans ñu koy jox 15 000, muy 30 000, ak ki nga xamante ne liir la, parental la, ñu koy jox 10 000. Nee na loolu nekk 40 000 francs. Nee na nag 40 000 francs yooyu la ko waa ji doon jox chaque fin du mois. Ginnaaw deuxième plainte bi moom moo mujj gagné procès bi. Nee na waa ji di ko ko jox, mu ciy fay location 20 000 francs, li ci des mu ciy kocc koccal di ci lijjanti ay njàngu doomam. Nee na waa ji loolu sax tribunal moo wañ loxoom ba mu koy def, waaye waa ji école bi doom yi di jàngee sax xamu ko. Nee na nag ñu dëkkee noonu, waa ji di ko jox chaque fin du mois 40 000 ndax ñetti doom yi, ba Yàlla def ki amoon 6 ans jamono yooyu daa di am 18 ans, daa di am bac. Nee na nag bi nga xamee ne am na 18 ans ba am bac, nee na waa ji daa di dégg ne xale bi am na 18 ans, am na bac. Nee na waa ji daa di dellu tribunal, daal ne ki majeur dootu ko joxati 15 000, léegi ku ndaw ki rek lay jox 15 000 ak keneen ki nga xamante ne jamono yooyu moo nekkoon liir. Nee na waa ji daal daggaat 40 000 yi ba mu des li nga xam ne moo di 34 000, maanaam 34 000 yi pour ñaari xale yi la, parce que soi-disant kenn ki majeur na ba daa di am bac, kon dootu ko dundalati. Ma ne waa ji ñàkk asay waa ji, waa ji nit la chet daal am na ñu ma jaaxal. Nee na yemu ca, waa ji dagg na ko ba mu nekkaat 34 000 di ko jox ñaari doom yi. Nee na waa ji di ko ko versé, di ko ko versé. Nee na ndekete yoo waa ji bàyyiwul, waa ji daal dem na lijjanti lijjanti làqarti falsifié ay papier ba nga xamante ne waa ji dootul versé te xale yi un franc. Nee na daal mbokku internet yi, depuis mois de juin bi passé ci la waa ji daal di falsifié ay papier ba Yàlla def tribunal tegatu ko dara pour mu jox ko ñaari doomam yi nga xamante ne sax 34 000 la mujjee woon di leen jox. Nee na moom daal amu ci lu dul xëy waa ji woo ko ne ko tribunal dagg na 34 000 yi ma la doon jox pour ñaari xale yi, léegi bu weer deewee bul séentu ci man dara, duma la jox dara.
Nee na nag bi ko waa ji waxee loolu, affaire bi daal di koy jaaxal, mu delluwaat tribunal di lijjanti loolu pour xool, ndax nag tànk ñaari xale yi des majeuruñu, warul woon a dagg li nga xam ne moo di 34 000 yi. Waaye nee na waa ji daal fexe na ba lijjanti ko ba dagg na 34 000 yi mu leen doon jox. Nee na nag bi mu ko lijjantee ba sonn, Yàlla def li nga xamante ne tribunal tamit amul benn suivi. Nee na nag mu daal di bàyyi. Waaye nee na, mbokku internet di, natt bu garaaw tamit moo ko dalaat, ndax 34 000 yooyu ci la doon dindi 20 000 fay location wam, li ci des mu ko kurti kurti ko mook ay doomam ak létt yi mu doon def ak parfois petit commerce bi mu doon def pour dundal ci ay doomam. Waaye nee na affaire yi dafa këppandoo ci kawam. Benn mois bi ci la jëkkër ji daggee 34 000 yi mu doon jox doom yi, joxatu ko ko. Ci benn mois bi ci la jékki-jékkee ay ñaari tànkam daa di neewi. Nee na nag fu mu dem di faju, dañ naan ko dangaa jóggi liggéey wala dañ laa liggéey. Nee na ba tax na léegi jotatul 34 000 yi, mënatul a toog létt ndax ñaari tànkam yépp dañoo neewi. Te nee na nag say tànk bu ñu neewee, non seulement mënoo létt, mënoo dem jaay, mënoo dara. Nee na des fois du yor dara, ay 300 francs lay yor, daal di ci togg sombi moom ak ñaari doomam ñu daal di lekk, moom ak ñetti doomam plutôt ñu daal di lekk. Nee na ki nga xamante ne am na bac moom mi ngi toog, parce que nag ku ne xam na ne étude universitaire dafa cher, te amul lenn loo xamante ne am na ko pour jàppale xale bi mu dem université. Moo tax nee na boobu ba léegi xale bi, bi mu amee bac ba tey, mbokku internet yi, mi ngi toog, mënula jàngi. Nee na nag bi jëkkër ji daggee li nga xam ne moo di 34 000 yi, teg ci li nga xamante ne moo di moom tànk yi neewi na, léttatul, jaayatul. Nee na nag ba tax na ameel na borom kër gi mu luwe 7 mois d'avance yoo xam ne war na ko koo jox ci location wam. Nee na nag borom kër gi muñal na ko ba mënatu koo muñal, daan ne ko nag 7 weer falaa mën a yem, léegi daal génnal sama kër nga daal di wuti feneen foo nekk. Mbokku internet yi, nee na moom bañul ñibbi ci ay mbokkam, waaye nag su ñibbee ci ay mbokkam, village ba mu dëkk ak école bi nga xamante ne fa la xale yi di jàngee day daal di mujjee nekk 5 kilomètres. Te nee na 5 kilomètres, bu xale yi amul vélo, seen jàng dafay nag daal di yàqu. Ba tax na instant bi su génnee fi nga xamante ne moo di fi mu luwe di fa fay 20 000 francs, moom affaire am dina daal di doy waar. Ba tax na nag mu daal di indi nettaleem bi émission nettali, mbokku internet yi, pour nag ngeen jàppale ko ci li nga xamante ne dimbali ko ci tànkam yi. Ku ko mën a faj nga faj ko ba mu mën a delluwaat ci ay léttam, mun a fay location am, wala mu delluwaat ci li nga xamante ne moo di commerce am, mun a fay location am, wala boog ngeen daal di koy jàppale ba mu génn ci situation bi mu toll, maanaam 7 weer yoo xam ne mi ngi ko ameel borom kër gi, war ko koo fay ba borom kër gi bu koo génne. Loolu nag moo ci inconvénient bi, xale yi jàngi te bu demee ci village maamam, xale yi ak seen école distance bi dina mot ci 5 kilomètres. Te nee na nag wax dëgg fa Yàlla, doom yi mënuñoo dox 5 kilomètres aller retour chaque jour pour dem nag jàngi li nga xam ne moo di école. Ba tax na muy sàkku mbokku internet yi, képp ku ko mën a jàppale rek nga jàppale ko ci ñaari situation yi. Benn, dafa bëgg ku ko mën a jàppale ba tànk mi daal di wér. Envoyé nañu photo tànk yi sax, tànk yi benn bu ci ne dafa neewee neewi ba toll ni ndënd. Nee na nag tànk mi moom su wéree rek moom dina dellu ci ay activité mi, mën a jaay, mën a létt, mën a encaisser loolu, fay ci location am, jàppale ay doomam. Waaye nag bu tànk mi wérul, loolu yëpp du ko mën. Beneen bi aussi, bu fekkee ne amul kenn ku ko mën a faj ci tànk mi, ngeen jàppale ko lu mu fayee location, ndax nag mu mën a toog ba doomam yi eggale seen njàng, donte sax bu dee ba année scolaire bi daal di jeex ak jàmm, mu xool situation yi nan lay def, ndax nag ñu ngi ci digg année scolaire, te bu déménager dellu seen village, xale yi seen njàng dafay daal di yàqu. Ay ca internet di ngeen jàppale ndaw si, mu boole ci nag ak jooy yu méttee métti. Ndeysaan, nee na moom Yàlla dimbali na ko, am na métier, ndax nag réew mi ku fi mën a létt rek, létt métier la. Te it létt bi mi ngi ko doon jàppale mu ci daal di faj ay soxlaam. Mais nag actuellement tànk yi ñoo ko xañ létt, ndax nag dañoo neewee neewi ba sonn. Te it photo yi gis nañ ko, tànk yi dañoo neewi bay bëgg a dee. Ay ca mi ngi noonu, mbokku internet yi, vraiment man daal, man Sénégal, man daal waaru naa. Soi-disant enseignant, soi-disant enseignant, yow nga war a nekk éducateur, nga war a nekk exemple. Waaye yow mii moom boo toogee ci sa classe di jàngal sa ay doom, sa ay élèves plutôt, naan leen soyez responsable, bu ngeen amee jabar respecté leen ko, bu ngeen amee ay doom toppatoo leen, alors que yaa ngi sànni sa ñetti doom ci àll bi. Yow loolu boo ko waxee say élèves, buñ la ñamee ñu ne la yow doo suñu exemple. Waaye léegi bu fekkee ne ñi nga xamante ne ñoom la ñu jël pour ñu nekk des exemples, pour ñu enseigner xale yi, jàngal leen des valeurs, Ay qualité ñooñu ñooy jàpp jigéen di ko toroxalee nii. Imagineel doom bu enseignant bu am bac mënul dem université parce que papaam da koo abandonné. Doom bu enseignant yoo xam ne ñu ngi école di jàng, seen yaay di tumaranke, xale yi mënuñoo jàngi ba muy ñaan ndimbal parce que seen papa da leen abandonné. Mais kii ban enseignant la? Kii war nañoo xam ban enseignant la, ñu dindi ko ci ay fonction, parce que kii il ne mérite pas d'être un enseignant. Mais nañ leen waxante dëgg. Mais bu fekkee ne lii mooy enseignant, léegi jaratul ñuy dugal suñu doomi école, nañ leen teg ci kër gi, ñun ñu jàngal leen ay valeur. Parce que bu fekkee nii la enseignant di comporté woo, kon jaratul kenn di jël sa doom di ko yóbbu école, parce que seen jikko yu ñu yor moom la ñuy transférer seen doom yi. Mais enseignant bi sadik na de. Ah, mbokku internet di, lii nag doy na waar. Ndaw si dama ko yërëm sax, ndeysaan, tànk yaa nga neewee neew, vocalam yépp moom tamit da koo jooy. Lii ba kañ? Est-ce que tamit Sénégal jotul ñu teg loi boo xamante ne ku takk jabar am ak moom ay doom, boo ko abandonné, ñu traîner, ñu teg la lu metti ba bu ëllëgee boo bala ngaa takk jabar di nga xool bu baax ndax bëgg nga wala bëggoo. Mais takk jabar 2 fan toroxal, bàyyi kook ay doomam muy wër di taxawaalu, yow ngay dund sa beneen dund ak sa beneen jabar di xàppe. Bu la neexee nga fase ko, takk sa beneen jabar, mais sa doom yi toppatoo leen. Mais lii ba kañ? Sénégal tamit metti na de. Am na loi yoo xam ne moom dañ ko fi assemblée, loolu lañ fa war a voté. Loi yoo xamante ne góor ñiy takk jabar di leen toroxal, di leen bàyyi ak seen doom yi ñuy taxawaalu, loolu lañ fa war a voté, ñu dindi ko. Góor bu ko def ñu teg la lu metti. Mais tamit lii dafa bëri. Ñaata jigéen ñoo fi indi émission yu mel nii, abandonné leen, seeni doom a ngi taxawaalu, ñuy wër di wut ndimbal, alors que benn soi-disant enseignant mooy ex jëkkëram. Est-ce que lii tamit, kii ban façon enseignant la? Ki dañ kaa war a fekk fa muy jàngalee, ñu arrêté njàngaleem ba pare bàyyi ko mu bañ a laalati salaire. Kii ku sadig la, bokku internaute yi tamit. Ayca, mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax. C'est vrai, parce que il a fallu que ma wax loolu, parce que kii li mu def jabar ji dafa metti. Jabar ji dafa jooy ci vocal yi ba pour ma déglu vocalu ndaw si sax, c'est tout un problème. Nga xam ne kii li muy wax ci xolam la ko tibbee. Mais góor ñi, yërëm leen jigéen ñi tamit. Ayca, mi ngi, pardon, waaye sama xol bi moo jeex. Ayca, mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di nuyu suñu maam a Tabara Jénn fële ca Pikine a tali bu mag, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ziar Alima Ndiaye géejawaay. Alima Ndiaye, sa jëkkër moo ne naa la nuyu, kon nag nuyu naa la Alima fële ca géejawaay. Yow moom sa jëkkër ji daa mel ni nopp na la nag, moom moo ma topp naan ma nuyul sama jabar, nuyul sama jabar. Nuyu naa sa jabar. Ayca, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nuyu Amilo Sagata. Amilo, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nuyu ki nga xamante ne moo di Soxna Ñing benn baraak, moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ayca, jaajëfal Debbo moo nekkoon ci caméra bi. Nuyu bu baax a baax suñu DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Ñu daal di koy terminer. Tey nag dama mer de ak suñu kaasu café. Poste naturel nga daal di toj sa monde ba suba teel nga dem doxi say soxla te doo am benn jafe-jafe, te it amul benn effet secondaire, ndax suñu ay gàncax lañ ko defaree fële ca Casamance ak Fuuta, daal di koy boole mu nekk lu am solo solo. Ku ci bëgg rek da ngay woote ci 77 531 25 70.